Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Ñi ngi am mbégte lool, sant Yàlla bu baax sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba Xaadimu Rasul ba mu ñu baaxee ba ñu mën a teew ci jotaay bi nga xam dañ ko ci liggéeyale. Di siyaar bu baax Serigne Touba Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, tey ñaan sunu Borom mu gën a dëgëral taxawaayam ak kattanam ba mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Ba naal yi mu am ci lislaam lépp yëpp, rawat na yoonu murit, sunu Borom defal ko ci lu kawe njortam te mu ànd ko ak nun. Di ko ñaanal bu baax it xalifa Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, ak jëwrinam Cheikh Amadou Muntaxa. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo baaxoo seetaan seen télévision Bichri TV, ni ngeen ko baaxoo gisee ba ci wàccaayu màggal bi boobaak léegi, ba ni nga xamee ne agsi nañ ci bis bi, ñu baaxoo di leen defal ay plateau yoo xam ni dañ ciy waxtaane Serigne Mouhamadul Fadal mi nga xam ni moom lay màggal fii ci Touba ci 27 ci rajab. Boobaak léegi ñu ngi fiy jàllale ay boroomi xam-xam yu mag. Kon ñu dikkaat tamit ci seen plateau spécial yooyu. Ñu tey nag ñu dalal fi gan goo xam ni ñu koy wax Serigne Mouhamadul Fadil Diop, bokk ci turandooy Sëñ Fallu yi, di it koo xam ni boroom xam-xam la, mu nekk jàngalekatu alxuraan ak jàngalekatu diine muy islam. Kon dañuy daldi rek nuyu, bàyyi leen ak Sëñ Fallu mu daal di nuyoo. Kon Sëñ Fallu, bismillah.
Aouzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Saddid lisaani, nawir janaani, soffi amaani wa zid baraayi, wa salliyan ala nabi wa sallimi, waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbokki taalibe yi ñuy xool, yi ñuy seetaan, di leen nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko ñaanal suñu bopp. Waaw, kon ñu nuyu leen rek te bàyyi sëñ Maam Thierno mu dugg ci liggéey bi.
Kon mbokki taalibe yi, dañuy daldi rek kon dugg ci waxtaan wi. Ñu bëgg a waxtaanee Sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moom la ñuy màggalal fii ci Touba tey jii. Kon dañuy daldi dugg ci waxtaan wi, Sëñ Fallou, ñu laaj rek sëñ Mouhamadul Fadil, maanaam nga dikkal ñu ci ak juddoom ak am njàngam.
Alhamdulilah, sëñ Maam Thierno, comme ni nga ko waxee, Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke ibnu Cheikh Ahmad Bamba, buñ ko bëggee waxtaanee ci bis bii ñuy wax Kazu Rajab, muy 27 fan ci weeru rajab. Loolu mooy boo demee ci daara yi dafa am wàññi bu ñuy wàññi, comme ni ko français bi amee di wax 1 2 3, arabe bi di wax waahid isnayni salaasa, anglais di wax go didi 1 2 3 4 5. Kon ñun wàññi boobu dañ ko jàngoon ca daara ya, mooy abajada, hawaza, xataaya, kalamana, saafala, xarasata, saxasa, saxasa.
Muy 1 ba 100. Loolu li ma ci bëgg a leeral rek mooy Kazu Rajab, ndax dafa bari ci mbokk yi yu bari ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan kasu rajoog lu ne ñu wax ko, nde ca ñàkk a xam maanaam baat boobu moo ko waral. Maanaam mi nag mooy 20 fan, kaa 20 lay firi ci wàññi boobu, zaay di firi juróom-ñaar, boo ko boolee mu jox la 27, muy guddi gi ñuy màggal. Guddi googu nag, bala ñoo waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Fadil, da ngeen ñuy baal ñu wax leen ci solos guddi googu ak xew-xew yi ci xew yépp, donte ne mbokki taalib yi yàgg nañ ko waxtaane, waaye ñu bay ci sunu waar rek, ndax guddi googu dañuy wax ne ci la aaya bii wàcce woon, maanaam aaya bii wax: auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Laylatul isra wal mi'raj mooy guddi gi suñ borom subhaanahu wa taala rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci baytul xaraam jëme ko baytul maqdis. Ba mu àggee, ndax daf ñuy may it ñu waxtaane waale solos julli, ndax yonent yi fi jaaroon yépp, lépp lu leen Yàlla daan jox, daf daan yónni ab yonent mu ñëw jox leen ko. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul julli, suñ borom dafa yónni sayiduna Jibril mu ñëw jox ko loolee. Ba mu demee ba bëgg koo jox julli nag, daf koo woo ba mu ñëw ba ca moom, mu jox ko julli. Kon loolu di wane màggaayu julli, ñu war koo fonk lool. Mu jox ko julli ga, ba mu ko koy jox, ci histoire nee nañ 50 julli la woon. Suñ borom def yonent Yàlla Muusa di ko wàññilu, di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wàññilu, na ko wàññilu ba mu mat juróomi julli. Suñ borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wàññi naa 50 yi de, waaye jëf ji rek laa wàññi 50 yi, waaye fayuk 50 yi moom mi ngi fi ba léegi, ndax man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha, képp ku def benn bu baax, suñ borom nee na ma fay la 10. Kon boo ko seetloo, boo jullee tisbaar nga am 10, julli tàkkusaan am 10, julli timis am 10, julli gee am 10, julli fajar am 10, day daal di nekk 50. Kon loolu mooy ma makkaanu as-salaati fil islam, maanaam màggaayu julli ci lislaam. Suñ xoolee suñu jàmbaar ja Seexul Xadim, dañuy wax ne bi muy julli ci géej gi, aw fitam mayu ko woon mu sànni der bi ci géej gi, ak njàmbaareem taxutoon, waaye mo gëm Yàlla, wóolub dogal ak fonk julli, nga xam ne jaraloon na ko bakkanam des ca ndox ma, moo ko gënaloon mu faat waxtu julli bi. Kon ñun, rawatina ñun taalibe murit, ni nu war a mel ci julli noonu lañ ko war a fonke, wala buñ ko mënta fonke yi noonu, julli jaral nu luñ nekk ci ay yitte rek, bu julli jotee nañ ko dagg te dem julli ji, joxe waxtu wi. Buñ noppee, bu ñu neexee sax def ko haddiyee Sëñ Tuubaa te dem toogi. Kon loolu moom lañ doon introduire ci wàllu guddi Kazu Rajab wala wàllu bisu Kazu Rajab ak màggaayu julli. Ñu jàll si nag ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo gane woon jamono ci guddi googu. Cheikh Mouhamadul Fadil di kenn ci doomi Serigne Touba yi, di ñaareelu xalifaam. Wax nañ ne dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam fa la ganee jamono, faatoo ci biir Touba. Maanaam Daaru Salaam la ganee jamono, Touba la faatoo. Nee nañ dundam gépp nag mi ngi ko paasee ci Sénégal ak lenn ci Mauritanie, ndax Mauritanie, buñ demee ba ci biir waxtaan wi, da ngeen dégg lan moo ko fa yóbbu woon ak nan la fa nekkee woon. Wax nañ ne ni Cheikh Mouhamadul Fadil dem na baytilaahil xaram, maanaam siyaara dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem na Makka, dem na ci mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siyaara ji nag, siyaare na it maanaam palaas yu baree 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 bari ci capitale l'islam yi. Maanaam boo déggee fépp fu l'islam am ab cër ci àdduna bi, mën nañ ne Cheikh Mouhamadul Fadil dem na fa, comme niñ nettalee na demoon na Madinatul Munawwara, demoon na Makka. Loolu nag daf ko doon ne ca baayam ba, ndax baayam bi muy dog di jóg daf daan def fépp fu mu dégg ab sëriñ boo xam ne ci suufi yu lay dund, dem na ziyaara ji ko. Ba muy dog di jóg it, bépp werd boo xam ne nii jàppoon na ne day eggale ca suñ borom, jaar na ca laal ko. Kon loolu Mooy Sëriñ Fàllu moom da ko donne ci baayam. Léegi bu fekkente ne am njàngam nag, dañoo wax ne Cheikh Mouhamadul Fadil alquran mi ngi ko jànge ci Cheikh Abdourahman Lo, Cheikh Abdourahman Lo mu ndaam, nga xam ne bari na ñu ci doomi sëriñ bi ñoo xam ne nii moo leen jàngal. Ginnaaw ba mu noppee, suñ borom def baayam boole ko ak maam Cerno Ibra Faati moom daaru, mu jàngal ko ay xam-xam, ay charia yu baree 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 bari. Gannaaw bu mu ci jógee, mu boole kook baay taxam bu ñuy wax Maam Mor Jaara. Gannaaw bu mu nekkee ci Maam Mor Jaara ba noppi nag, ci la doog a laxas nag dem fekki baayam ca Mauritanie. Ba mu demee Mauritanie it, amee na fa ay maarif, maanaam ay xam-xam yu baree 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 bari, comme niñ miine ne Mauritanie day bari na ay cheikh yu fa nekk yoo xam ne ñu bari xam-xam lañ. Sëriñ Mouhamadul Fadil it ba mu fa demee jëlee na fa am ay xam-xam yu baree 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 bari, ci ak ñawam, ci ak bëggam lu baax, ci ak rafetum xelam, ci ak niteem moom Sëñ Fàllu. Tax na ba mu demee ba ca xam-xam yooyee jëlee na fa ay, ba ca Mauritanie googu jëlee na fa ay xam-xam yu bari. Buñ duggee ba ci biir waxtaan wi, sëñ Maam Thierno, da nga gis dëgg-dëgg xam-xamu sëñ Fàllu. Bu ñu ko waxtu yu mayee ñu waxtaane waale ko. Kon daal loolu mooy tënk bi. Moom Mbàkke Daaru Salaam la juddoo, faatoo Tuuba ci laylatul Kazu Rajab bii ñu nekk. Mi ngi jànge alquran ci sëriñ Abdourahman Lo. Gannaaw ba mu nekk ca maam Thierno Ibra Faati, jàng fa xam-xam yu bari. Ginnaaw ba mu dem ca maam Mor Jaara, ginnaaw ba ca la dem fekk Serigne Touba ca Mauritanie. Boobu Serigne Touba ma ngi ca Mauritanie. Foofa it jëlee na fa ay xam-xam yu bari ba ni mu dellu seewaate maam ci Serigne maam Thierno.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Fadil ci leeral gu am solo googu. Leeral nga gën ak jamonoom ci Daaru Salaam, leeral nga it am njàngam ni nga xamee ne doomi soxna yi noonu lañ ko baaxoon a defee. Sëñ Mouhamadul Fadil defe na ko noonu. Waaye dañuy woy rek ba tey, mooy ñu laaj sëriñ Mouhamadul Fadal nan la jaayante woon ak Sëriñ Touba, maanaam ak jaayanteem ak Sëriñ Touba, nga dikkal ñu.
Alhamdulilah, gannaaw bu ñu waxtaanee ci njàngum sëriñ bi, dañuy waxtaanee nan la jaayante woon ak Sëriñ Touba, woy juróom woowu nga xam ne daf koo jàppe woon ab sëriñ. Ak jaayanteem nag, dañuy wax ni mi ngi ko tàmbalee ca Mauritanie. Mi ngi ko tàmbalee woon ca Mauritanie. Ba mu demee fekk fa baayam, la jaayante ak moom, fas yéene nekk ab taalibeem kese. Cheikh Ahmad Bamba it yar ko foofa yar bu rafet, yéege ko fa li ñuy wax minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Sëñ Tuubaa def ko, defal ko tarqiya. Li ñuy wax tarqiya mooy yéegal ko ci martaba yu kawe, takkaayal ko it, maanaam may ko ay jikko, mu am jikkoy makaarimul axlaaq. Gannaaw boo xamee ne dindi na ci moom benn jikko, bépp jikko buñ daan wax sayiul axlaaq wala yooyu, maanaam bépp jikko boo xam ne ni jikko buñ gërëmut la. Bi mu jaayante ak Serigne Touba, Serigne bi da koo dindi ci moom, takkaayale ko ay makaarimul axlaaq. Ndax borom téere yi dañuy wax ne balaa leer di dugg si ci jëmmi doomu aadama ji, dafa fekk lëndëm tuxu ba noppi. Loolu mooy balay nit ki mën a am makaarimul axlaaq, jikko ju rafet, daa fekk mu bàyyi bépp jikko boo xam ne nii lislaam gërëmu ko. Noonu nag ci la amee it moom it cër bu mag a mag a mag ci ay leer ak ay ngëneel yoo xam ne ni Serigne Touba defal na ko ko. Ba ci biir jaayante googu sax, moom Serigne Fallou woyoon na ci ay bayit, woyoon na ci ay bayit di wax ne: yaa ayuha cheikhu nafisul murtaji, yaa fatihan maa xabla kaana murtaji. Ay yow sama sëriñ bi nga xam ne yaa sell lool, tey ku nu yaakaar te ko tey koo xam ne nii lépp lu tëju woon bu njëkk, yow yaa ko tijji, yow Cheikh Ahmad Bamba. Daan ne ko bi'tu bu nu watiya bil iraada. Loolu mooy jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe, ni ko nit ñi faral di déggee.
Ndax lan? Lakum li kay ahza bi xarqi aada. Daf ne ko woon bi ma jaayee sama njureel jënde ko ak taalibe, dama la ko jaay, waaye la ma bëgg nga rafaatale ma ko ci man Serigne Fallou mooy ma am ay xar baax, li ñuy wax xarqul aada, def loo xam ne nii nit ñi mënuñu ko, wala wax loo xam ne nit ñi xamuñu ko, wala dem foo xam ne nit ñi mënuñu faa dem. Te loolu yaakaar naa képp ku dégg ci mbirum Serigne Fallou dara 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 xam nga ne loolu moom am na ca lu kawe njort. Mooy bi'tu bunu watiya bil irada lakum li kay ahza bi xarqi aada. Daan ne min baadi mashtaraytumuha minni, gannaaw boo ko jëndee ci man ba noppi it, ba noppi yow Serigne Touba, bu ma la jaayee sama njureel nga jënd ko ba noppi nag, ahdaytuha lakum bi xayri man ni, defaat naa ko hadiye jox la ko, te duma ko def ba noppi di ci xultu mbaa ma ciy wax lu ma ci war ta wax. Jaay naa la ko nga jënd ko, ma defaat ko hadiye jox la ko yow ku tedd ki. Kon nag fal taqbaluha yaa malaazu karama, yow mi nga xam ni yaay ab wéeruwaay, yaay ab làqutukaay, yow Cheikh Ahmad Bamba, maa ngi lay ñaan lii ma la jaay ci sama njureel jënde ko taalibe, nang ma ko nangul. Dégg nga? Kon laa ziltum baynal baraaya alama, mosu leen di deñ yow ku tedd ki ci biir mbindeef yi, maanaam di alam buñ ko waxee ci arab mooy ku feeñ, koo xam ni ñëpp la teg bët. Te loolu yaakaar naa ñëpp gis nañ ko Serigne Touba ni mu feeñee ci biir mbindeefi Yàlla yi. Bi jaahi maxduumikumul mufaddali xayral awaaxiri maan wal awali, noonu la ko toppee ba bayit ya jeex. Dañu bañ a guddal moo tax ñu ne bayit yooyu kañ la ko Serigne Fallou wayoon. Cheikh Ahmad Bamba dafa am bis mu woo leen, moom Serigne Fallou ak magam ju baax ja Cheikh Moustapha al Karim, ak baayam bu ñu daan wax Cheikh Massamba Mbakke, ak benn nijaayam bu ñuy wax Cheikh Mor Roqaya Bousso. Sëñ Tuubaa woo leen ban ñëw, mu ne leen: inni lastu bi abin, man du ma bàyyub kenn, wala axin, du ma mbokkum kenn it, du ma magu kenn, du ma rakku kenn, wala xaalin, du ma nijaay li ayin minkum, ku mu ci yéen rek du ma sa baay, du ma sa mbokk, du ma sa rakk. Lu mu ca teg mu ne: innama ana maxluuqun xaaliqun lillahi waxdahu, man daal mbindeef laa moo xam ne suñ borom daf ma bind, ma ñëw ci kaw suuf, fas ko yéenee jaamu jaamu gu sell, du ma ko bokkaaleeg lenn, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, aw ci yoon woowu rek di dem. Képp koo xam ne ni gërëm nga yoon woowu muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, wëlbatiku it di lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa yow de yaay sama doom dëgg dëggi doom, bu boobaa yow yaay sama doom dëgg dëggi mbokk, bu boobaa yow yaay sama mbokk. Kon nga dégg ci ne képp koo xam ne jël na yoonu jaamu Yàlla, fas yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba nee na yow boo ko yëgee ak boo ko yëgit, yow moom yaay sama doom dëgg, yaay sama mbokk dëgg, te yaay sama taalibe dëgg. Kon mën nañoo taxawlu foofu, sëñ Maam Thierno, di wax ne Cheikh Mouhamadul Fadil noonu la jaayante woon ak Serigne Touba, jaay ko ak njureelam, jënde ko ab taalibe. Sëñ Touba it defal ko ca lu kawe njort. Gannaaw ba it mu defaat ko hadiyee sëñ Touba, sëñ Touba moom it fay ko ca lam ko ciy fay. Am na ay bayit ba mu jëlee bayit yooyee jox ko sëñ Touba, sëñ Touba da koo tontu, bind ko benn leetar boo xam ne leetar ba lam ci bind mooy bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daat ne ko li nga ma wax nii de maa ngi la ciy tontu aaya bu Yàlla di wax ne fala taalamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Mu ne di bakkan bi wala yow jëmmi ji nga xam ne yaa jaay sa njureel jënde ko taalibe, Sëriñ Tuba suñ borom subhaanahu wa taala dencal na la ci loo xam ne nii xamoo sax nu mu toll, dencal na la ci fay goo xam ne xamoo nu mu toll, donte ne lim ci bëggoon fii ci àdduna am na ko ci, waaye teewul ëllëg yowmal xiyaam subhaanahu wa taala dana ko ci fay fay gu kawe njortam. Kon ñu taxaw foofu ba jàllaat ci beneen point, Sëriñ Maam Thierno.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Fadil, leeral nga bu baax jaayante gi nga xam ne Sëriñ Fallou jaayante na ko Sëriñ Tuubaa. Yemul ci wax ko, waaye da koo jëf, ndax léppam ni ñu koy waxee, fu mu yendu ak fu mu fanaan, guddeem ak i bëccëgam, lépp da koo jeexal ci liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Loolu ndax dañoo wax ni pas-pasub nit, sëñ bi daa waxoon ni ku jébbalu boo ne jébbal naa la sama bopp, dégg naa ko, waaye boo ko jëfee ma jàpp. Sëñ Fallu nag yemul ci wax ji, waaye da koo jëf, ndax dundam gépp da ko jeexal Sëñ Tuubaa. Loolu moo firndeel jaayante ko mu jaayante moom. Kon leeral nga ñu ci lu am solo loo xam ne wax na ko, te li gën a wér ci yëfi nit mooy nit ki li muy wax mu bind ko mu sax bàyyi ko fi. Sëñ Fallu yaakaar naa bind na ko, muy mbind mu leer moo xam ne wax na ko Sëñ Tuubaa ci wax ju leer.
Ci bokk na ci tamit leeral nga jotaay boobu nga xam ne amoon na ko ak sëriñ Modou Rokhaya Bousso ak sëñ Massamba ak sëñ Mamadou Moustapha, tam waxoon ko waxam ju rëy jooju, jaay gi mu jaay ak njureelam jënde ko taalibe. Te loolu it sëñ Tuubaa am lu mu ko ci fàggulaat loo xam ne leeral nga ko fe ñëpp teg nañ seen bët. Kon ñu jàll ci ba tey ci biir jotaay bi, ñu bëggoon a xam ba tey fan la Serigne Touba, maanaam fan la tegoon Serigne Fallou ci boppam, ndax Serigne Touba, Serigne Fallou day koo xam ne ci moom dalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Kon nga leeral ñu fan la Serigne Touba tegoon Serigne Fallou.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, comme niñ ko waxee léegi rek, Cheikh Mouhamadul Fadil place bi nga xam ne amoon na ko ci baayam bu tedd ba, sëriñam bu mag boobee nga xam ne da koo jàppe woon muy léppam ci àdduna. Sëriñam baayam moom it Cheikh Ahmad Bamba tegoon ko place bu kawe, ndax dañuy wax ne diir bi Sëriñ Touba nekk Mauritanie dafa nekkaale woon ak Sëriñ Mouhamadul Fadil, comme niñ ko waxee ci ginnaaw, nga xam ne jot na faa fàggu ay xam-xam yu rëy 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 yu bare bari moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Teewul noonu la fa nekke woon ak baayam ci déglu ay ndigalam, ndax bam ne ko woon baayaatuka bis sam'i wa taa la ko waxoon, dama lay jaayanteeg yow ci lépp lu ma dégg rek nga wax ko, ma fas ko yéenee jëfe. Comme li alquran di wax naan waxaalu sami'na wa ata'na, buñ mosaan a dégg ñoom saxaaba yi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala alquran wàcc, dañ koy daal di wax ne ko ñun de dégg nañ rek mooy topp nan. Cheikh Mouhamadul Fadil noonu la toppe woon Serigne Touba, jàppe ko sëriñam, def lu mu ko wax rek mu def ko. Nga xam ne du ci sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar gi Sëriñ Touba bindoon, Cheikh Mouhamadul Fadil noonu la doon doxe ak Serigne Touba, mooy sidqul mahabbati, bëgg dëgg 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 dëgg, ak tarkul i'tiraad, bàyyee ko ak mbiram. Du ko wax ne lii laa bëgg mbaa lële laa bëgg, da koy bàyyee rek lu mu ko tànnal mu jël loolee. Moom Cheikh Mouhamadul Fadil wax nañ ne bi sëriñ bi nekkee ak moom Mauritanie ba jóge fa, bi mu ñëwee ba Ceyeen Jolof, foofa la nekkandoo woon ak moom. Ba mu fa nekkee nekk fa nekk fa ba war a dem Jurbel nag, daat koy jox ndigal ci Cheikh Mouhamadul Fadil sanc ab dëkk bu ñuy wax Ndindi. Ndindi dëkk la boo xam ne soriwul Tuubaa dara. Bi Cheikh Mouhamadul Fadil sancee dëkk boobee ñuy wax Ndindi, foofee na la nekk nag di fa yar ay taalibeem, nekk am misaal li tubaab di wax exemplaire boo xam ne nii Serigne Touba daf koo defar ba képp ku xool ci moom rek da ngay xam ni ab murid saadix war a mel. Foofee nag fa la nekk, nit ña di ko fa fekk, mu di leen tarbiye, di leen yar, gannaaw bu mu amee ndigalal baayam ci sos dëkkam boobee ñuy wax Ndindi. Dëkkam boobu neenu mi ngi ko sosoon, am na bi muy ànd ak sëriñ bi di dem bi jóge ñëw Ceyeen Jolof, loolu ci atum 1330 la ci gàddaay gi, 1330 boobu la woon. Waaye daal suñ borom def mu sanc dëkkam boobu ci Ndindi, nekk fa di fa yar taalibe yi comme ni mu ci amee woon ndigalal baayam. Kon foofu la ko Sëriñ Tuubaa tegoon, mooy daf ko àndoon ak moom ca Mauritanie ja, jógee fa ñëw ànd ak moom ba Ceyeen Jolof, wëlbatiku nag digal ko mu sanc dëkkam boobu ñuy wax Ndindi, nekk fa nag di tarbiya taalibe yi, di leen yar ci yoonu siraatal mustaqim comme ni ko baayam doon defee ci taalibe yëpp. Kon sëñ Maam Thierno ñu waaw.
Jërëjëf sëriñ Mamadou Fadel, amati na solo ci leeral googu nga ñu leeral ci Serigne Touba fi mu tegoon Serigne Mamadou Fadel, nga xam ni leeral nga fonk gu mu ko fonkoon ak xemmem gu mu ko xemmemoon ak bëggoon gu mu ko bëgg, nga xam ni ba mu nekkee gànnaar ci tukki ba àndoon naag moom foofa, nekk fa ak moom ba Serigne Mamadou Fadel xam lu fa lu bari. Ñëwee ci yéen tamit noonu ba ni mu ko digalee mu sanc Ndindi googu nga xam ni xaw nga cee laal tuuti léegi. Xanaa dañuy dugg foofu rek, mooy dëkk yooyu nga xam ne sancoon na ko, nga xam ne da koo sanc ko lu dul rek dafa jaamu Yàlla, waaye dafa yar ay taalibe. Taalibe yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon, nan la leen daan yaree?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, comme niñ ko waxee léegi rek, Dëkk boobu di Ndindi, bi ko Sëriñ Fàllu di sos, mi ngi ko sos ci 1913 ci ndigalal baayam. Lu nekke wu fa wut woon lenn nag lu dul tarbiya ay murit ak képp koo xam ne aji sóobu ju góor nga wala aji sóobu ju jigéen, boo ñëwee mu defal la tarqiya, mooy eggale la ca martaba ya. Loolu yëpp mu boole woon ko ci himma. Li ñuy wax alhimmatu mooy objectif, am loo bëgg dox jëm ca. Am loo bëgg dox jëm ca nag, moom la Sëriñ Fallu doon yare taalibe yam nekkaloon. Mooy lan? Al iqbaalu lillahi tabaraka wa taala bil kulliya, jublu Yàlla ci sa lépp, bañ a def li Alxuraan di wax: afa tuminuuna bi baad al kitaabi wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen di gëm lii bàyyi la ca des. Waaye déedéet, al iqbaalu lillahi bil kulliya mooy jublu suñ Borom ci sa lépp. Noonu la Sëriñ Fallu daan yare taalibe yi nga xam ne ñoom la nekkaloon foofee ca dëkkam ba ñuy wax Ndindi. Bi loolu amee it, daf leen daan def tasfiyatul qalb, mooy di sellal seeni xol ci jàng Alxuraan, ci jàng ay xasida, ci ay salaatu ala nabi, di leen ci yar. La ca gën a yéeme nag mooy ba mu déggee bayit wi Sëriñ Tuubaa doon wax ne: isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Murid dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne fu mu mën di jublu ci àdduna du bëgg lenn lu dul ngërëmal Yàlla. Mu fas yéene tarbiya foofee, di leen wutloo ngërëmal Yàlla ci ndigalal baayam, nga xam ne loolu la nekke woon foofee. Kon bokk na ci it liñ mën a wax ci ak tarbiyaam gum daan tarbiya taalibe yi, daana leen soññ lool moom Sëriñ Fàllu ci liggéey. Gannaaw bu mu leen daan soññ ci gëm Yàlla, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di tagg yonent bi, daana leen soññ lool it ci wàllu liggéey. Mu ñu koy wax kasbul xalaal. Benn nga ne ca tool ya di bay, baa nga ne ca jaba di jaay muy marché, wala nga ne ca oto ba di dawal ngir wut loo yóbbu ci sa njaboot. Loolu Sëriñ Fallu daana def ay xutba yu bare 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 ci jumaa yi Tuubaa ji, di ci soññee. Soññeewut dong nag yam ca, waaye nekkoon na it koo xam ne daf daan taxawu baykat yi. Nekkoon na koo xam ne nii ñi amutoon baat ci ay baadoola, liñ daan tudde baadoola ca jamono jooju, Sëriñ Fàllu moo nekkoon seen baat, moo leen daan waxal li leen naqari, moo leen ko daan kaasal. Nga xam ne li Sëriñ Tuubaa doon wax naan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, naan ko na nga def ñi nga xam ne dañoo ñàkk baay ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk yaay, Yàlla na nga def ci sama jëmm ji lu tax ñu fàtte seen baay yooyee ak seen yaay yooyee ndax sama jëmm ji. Sëriñ Fàllu makkaan moomu la taxawoon ci tarbiya taalibe yi, di leen rom, di leen soññ ci jaamu Yàlla, di leen soññ ci liggéey yóbbu ci seen kër. Bokk na ci ay, am na ñu baree bari ñoo xam ne nii sëriñ bi tarbiya na leen bi mu nekkee ci dëkkam boobu. Bokk na ci ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso mu siiw moom ngay dégg, xalifatu sëñ Ibrahim Buso, ci loxol Sëriñ Fàllu la jóge. Moo ko tarbiya, tarqiya ko, tasfiya ko boole ci, ba mu nekk boroom xam-xam boo xam ne fépp foo ko tudd ci àdduna rek danañ xam ne liggéeykat bu mag la woon, jàmbaar la woon moom Sëriñ Mbàkke Buso. Bokkoon na ci it ku ñuy wax sëñ Ousmane Buso ak sëriñ Njaay, ku ñuy wax Baye Sëriñ Njaay Gédé, kooku yi dégg nañ ko ci jumaay Tuubaa ji, ak ku ñuy wax sëñ Malick Diop ci dëkk bu ñuy wax Kayaar, ak Sëriñ Naar Jenn, doomi sëñ Baara Jenn, ak sëñ Moodu Njaay Binta, ak sëñ Mbay Sàll. Ñooñu ñoo nekkoon ay xeej yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa tarbiya woon na leen ci dëkkam boobu ñuy wax Ndindi, bañ nekk ay defarekat ñoo xam ne ni fuñ jaxasoo nit ci àdduna, bu boobaa dinañ ko mën a def tarbiya comme ni ko Sëriñ Tuubaa bëgge woon. Te tarbiya nag nekk loo xam ne nii doomu aadama boo gis ci àdduna dafa mënta ñàkk tarbiya. Tarbiya mooy lan? Mooy defar la ba ngay bañ lépp lu lislaam bañ, di bëgg lépp lu lislaam bëgg. Loolu mooy tarbiya. Tarbiya mooy defal la ba nga am néew mbañum rus. Tarbiya mooy defar la ba nga nekk nit koo xam ne nii ku la gis mën a jëflante ak yow. Tarbiya mooy defar la ba mel ne li mag ñi daan wax ne gis xeeb mos bëgg. Tarbiya mooy defar la ba nga génn ci jëmm yi mag ñi daan wax ne gis bëgg mos yàpp.
Loolu baati wolof la yoo xam ne mag ñi doo moo ñoo ko daan wax. Man ngaa gis nit mu nuru la ku baax lool, waaye boo jëflanteeg moom rek acam rek ngay wax, kooku kenn tarbiyewu ko. Waaye mën nga gis nit it mu nuru la ku xeebu lool, waaye fekk defar nañ ay jikkoom ba mu yor ci ay jikko yoo xam ne ni jikko yu rafet. Saa boo jëflanteeg moom rek la ngay wax mooy lu teewoon ma jëflanteeg kii bu yàgg. Kon loolu mooy tarbiya. Tarbiya nag ab jullit wala ab doomu aadama daf koo mënta ñàkk, mooy ab yar ci wolof. Yar mooy defar nit ki ba mu am ay jikko yoo xam ne dina mën a jaxasoog société bi yëpp. Loolu nag Serigne Fallou bay na ci wàll woo xam ne ni comme ni ko Serigne Touba daan defee, suñu sëriñ su baax si fi nekk it bañ ko ba samp ay daara, du tudde ko daara laxasaay, mooy di tërbiya gone yi, di leen jàngal néew mbañum rus, mooy di leen jàngal ñu am lu ñuy bañ ak luñ bëgg ci àdduna. Loolu daal mooy tarbiya. Sëñ Fallou liggéey ci liggéey bu mag, sëñ Maam Thierno, comme ni nga ko laaje, ñu taxawlu foofu ba ci kanam.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mahamadul Fadel. Ba tey leeral nga kon lu am solo loo xam ni mën naa ni loolu moo taxoon a jóg suñu borom ginnaaw bi mbindee mbindeef yëpp nga xam ne ñoom ñëpp ay xottu lañ, yemu ca da leen a yabalal, da cee yabal ay ndaw yoo xam ni ñoom li ñuy bari bari ñoom ñëpp ñoo ñëw rek ngir makaarimal axlaax. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafa wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Bu ginnaaw bi mu jàllee it mboolem ñi nga xam ni borom xam-xam yi nga xam ne dond nañ ko ak ñi fi jaaroon ñëpp ngir yeesal diina ba ci Cheikhul Khadim, loolu rek moo ko taxoon jóg, mooy defar nit ki ba mën koo lëkkale ak boromam. Tërbiya googu sëñ Mahamadul Fadal def na ci, leeral nga ci ñu bari ñoo xam ni ku leen xam xam leen ci waxuma la defaru, waaye ñi ay defarekat lañ. Waaw, defar na ay nit yoo xam ne ba léegi ñu ngi wéy di defare. Kon wóor na ni te moom ak defaram mi ngi bàyyi ko Serigne Touba képp. Loolu nag moo taxoon mu sañcoon dëkkam yooyu ngir di ci jaamu Yàlla, waaye di ci tërbiya. Kon leeral nga ñu ci lu am solo. Kon xam naa bi ñu li ñuy daanele mooy moom ci boppam lenn ci ay wayam yoo xam ne defoon na ko, lenn ci ay wayam nga xam ni way ki nga xam ni borom xam-xam lu ëpp lu ci liy dëggal xam-xamam bokk na ci ay mbindam, ndax lu ëpp ci borom xam-xam yi dañuy doon ay bindkat. Kon nga andil ñu lenn ci ay wayam rek doog a tàgg.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno, comme niñ ko waxee ci ginnaaw ne la Cheikh Mouhamadul Fadil fépp fu doomi soxna di jaar, jaar na fa, jàng na alquranul karim ba wattu ko. Foofu ñu potoxlu ci rek wax la ne Serigne Fallou bindal na Serigne Touba 28 kaamil ci loxoom bu tedd boobee, def ko haddiyee Serigne Touba. Loolu rek day tegtale ak aalimam, ak day tegtale ak njàmbaaram ci alquran. Bi ci des mooy jàng na xam-xam nam ko war a jànge. Ginnaaw ba mooy bi mu demee Mauritanie it jàng na fa ay xeeti xam-xam yu bare bari, macha Allah. Loolu moo ko may mu dem ba nekkoon ab woykat nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil neenu da daan toog cib jataay di irtijaalu shi'ri, niñ koy waxee mooy toog ba yàgg rek ngay woy ay woy te bindoo ko fenn, gisoo ko fenn. Loolu Cheikh Mouhamadul Fadil daana ko def. Daana toog ba yàgg, irtijaal buñ ko waxee mooy loo xam ne da nga koy def te xooloo ko ci kayit, defoo ko fenn, da ngaa jékki rek am inspiration rek di ko def muy dem. Ay woyam nag bari na lool. Bi ci gën a siiw mooy daf daan def ay woy di ci tagg baayam, comme ni nga xam ne baayam daf daan def ay woy di ci tagg jëwrinam ja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Serigne Fallou yi noonu la daan def, di defar ay woy di ci tagg baayam. Woy yi bari na, waaye am na ci yin ci tënk andi ko fii. Mooy benn woy boo xam ne nii jamono ji metti woon lool, Serigne Fallou defoon ko di tawassulu ci di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ngir mu teggil jaami Yàlla yi jamono ju metti jooju. Ñu koy wax laxat daaqa xaalul waqti. Loolu mooy jamono jii ñu nekk day waxtoom wi xat na lool te metti na ci doomu aadama yi. Mën naa ni sax jamono jii ñu nekk day waxtu wi xat na lool te metti ci doomu aadama yi. Kon munaasaba bu mel nii mën naa ne ci la Cheikh Mouhamadul Fadil dëggoon ba doon woy woy yii. Dafa waxoon ne li xayrika laa nashku ilahal wara amra, ñun dey suñu borom subhaanahu wa taala rek la ñuy jàmbat suñuy mbir. Lépp lu ñu am lu ñu naqari duñ ko jàmbat kenn, waaye Yàlla rek lañ koy jàmbat. Wa ma in lana illa ilayka iltaja dëhra, amuñu kenn it ku ñuy delluwaat Ku dul suñ borom subhaanahu wa taala. Foofu boo xoolee bayit woowu, da nga fiy fekk tawxiidul uluhiya ju mat sëkk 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 sëkk. Te mooy lan? Wéetal sa borom, teg ko fa nga ko teg bala ngaa jàll fenn. Moom la njëkkee: walas naa naxaafu durra mimman siwaaka laa. Ñun dey duñ ragal lor mukk ju jóge ci mbindeef, déedéet. Kazaaka laa narju siwa yusrukum yusra. Dun yaakaar it menn mbindeef moo ñu mën a jàpp ndalal jamono ji bam neexaat ku dul yow Yàlla. Yaakaaruñ ne kenn moo ñu ko mën a teg, waaye yaakaaruñ ne it kenn moo ñu ko mën a teggil ku dul yow suñ borom subhaanahu wa taala. Kon nga dégg ci foofu: fa kun daafi an shakwal jamii wa ammahum. Yow Yàlla, nekkal di kuy défendral nit ñëpp seeni tawat. Ndax bi di ko jiitu sax daf ne fa min mushtakin faqra wa min mushtakin bala. Bari na ñoo xam ne buñ ñëwee fii ci man, li ñuy jàmbat mooy ak ñàkk. Am ñoo xam ne nii ay tawat la ñuy jàmbat. Waaye fakun daafi an shakwal jamii. Kon yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga défendral nit ñëpp seeni njàmbat. Kii njàmbat ak ñàkk, nga jox ko lum am. La Sëñ Tuubaa ñaanoon ca Matlabu Shifaa yi, daan ne woon: wajaal shukra makaanal kufri. Yàlla nag ñu defal barabu sant, barabu weddi Yàlla ñu remplacer ko ak cant. Dégg nga? Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yang ñu may it ñuy lëggéeyal jullit ñi fu ñu toll, te nga defal leen yërmande, yow suñ borom. Kon Sëñ Fàllu loolu la donnewaat ci baayam, ñëw ñaan Yàlla, ñaanal doomu jaamu Yàlla yëpp ngir suñ borom subhaanahu wa taala dindil leen njàmbat loolu ñuy njàmbat ci kii bi, ci jamono ju metti ji. Ñi ciy jàmbat ak ñàkk, Yàlla may leen. Ñi ciy jàmbat balaa, suñ borom rek moo ko mën a teggi, mu teggil leen ko. Dem ba naan ko: wa yaa aaliman minna saraira fasturan. Yow mi nga xam ne yow yaa xam suñuy ayib, yow suñ borom, Yàlla nag ñu ko suturaal, Yàlla nag ñu suturaal suñuy ayib. Loolu it suñ borom, Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko ci Matlabu Shifaa yi, mooy Yàlla nañu Yàlla suturaal suñuy ayib. Dégg nga, ñëw ne ko: wuquufa zalilin qad waqafna bi baabikum. Ñun de ñu ngi taxaw ci sa bunt bi di la ñaan, taxawaayu koo xam ne ni dafa torox lool, ñàkk lool, bëgg ku ko dimbale. Foofu lañ taxaw ñun. Kon wa barik li ahli cheikh fi diini wa duna, na nga barkeel ñoñ Sëriñ Tuubaa yii ci àdduna ak fépp fuñ mën a nekk ci àdduna. Beneen woy wi, comme waxtu wi mayuñu ko, dañ koy tënk rek. Mahabbatu cheikh la ko tudde woon, mooy bëggub sëriñam moom Sëriñ Tuubaa. Daan ne: mahabbatu cheikh fii sirrin wa ilaani ajrat fadaila fii sirrin wa ilaani. Bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa ci biir ak bitti nag moo ma may ay ngëneel ci biir ak ci bitti. Bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa ci biir ak ci bitti moo ma may ay ngëneel ci biir ak bitti. Daan ne: xubbi lahu dëhra xat afna dumuu'i yi. Mu ne bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa day tax na ba samay rongoñ far na jeex. Waaw, far na man sam amatuma ay rongoñ man Sëriñ Fàllu. Ndax lan? Bëgg gu ma bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax dafa wax ci biir woy wi ne: safku dumuu'i li xubbil xadimi fardan araahu. Nee na man gis naa ne toog wéttaliku, fàttaliku sama sëriñ, Sëriñ Tuubaa, di jooy, loolu dama koo jàppe farata. Kon looloo tax ma dem ba sama rongoñ yi ma amoon yëpp jeex na ci jooy gi may jooy ngir bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nga dégg ci Sëriñ Fàllu bëgguk Sëriñ Tuubaa googu ni mu ko bëggee woon, macha Allah, c'est extraordinaire, doy na waar lool. Kon nuy ñaan Yàlla rek subhaanahu wa taala, bëgg googu mu bëggoon Sëriñ Tuubaa, ñu nit Yàlla nanu ko wàll wala Yàlla nanu ca wàll, donte mënuñu àgg ca martaba boobee, ñu nekk ay dëgg dëgg ñu bëgg Sëriñ Tuubaa ba mën koo liggéeyal fi dunya wal axirati. Kon ñu taxawlu foofu, sëñ Maam Cerno, ba ci kanam.
Ah, jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Fadel. Waxtaan wi am na solo, am solo koo xam ni buñ ko mënoon a topp nii di ko fanaanoo la, ñu toog fi ay bis di ko waxtaanee, dina baax. Waaye tamit teewul dañoo wax ni lu dul doy lu ne loo ci am mu doy. Ndem nag sëñ Mouhamadul Fadel day koo xam ni sa ngirub dund buñ ko doon waxtaanee du jeex, ngir li nekk ci moom ay ngëneel, ngir njariñ yi nekk ci moom yëpp, buñ ko doon waxtaanee jamono bu nekk it du tax mu jeex. Li nga leeral ci ak ganek addunaam, leeral ko ci am njàngam, daanaka ginnaaw bi moo gën a dëggalaat li nga mujj a wax, muy jaayanteem ak Serigne Touba. Wax na ko ci ay wayam ni nga ko waxee léegi, mooy wax gi mu ko wax ni ko koo xam ne dem na ba àgg ci bëgg Serigne Touba, koo xam ne na Ay ronkoñam daa jeex ci jooy gi muy jooy ngir bëgg Sëñ Tuubaa. Jamono bu ne ñu ngi koy teg, mu wax ni man duma doom ju bëgg a doon du bàyyi, duma taalibe bu bëgg a seex, waaye daal maa ngi ci biir Sëñ Tuubaa rek. Loolu lu dëggu la ci ay jëfam yoo xam ni jëf na ko. Wax na ba tàyyi it ñun Sëñ Tuubaa mi ñu am kenn amu ko, sax mu ngi lépp, am na lépp. Kon loolu day wane gëm gum gëm Sëñ Tuubaa, waaye it wóolu gum ko wóolu. Loolu it am yeneen yu mu ko jural, ndax teewul it sëñ bi daa bëggoon Sëñ Fallu lool ba amu ci woon sago, nga xam ni bokk na ci jagleel yi Yàlla jagleel sëñ bi. Mën naa ne li waxoon ni Kazu Rajab akramani, Kazu Rajab teral na ma, bokk na ci jagle yi ko Kazu Rajab jagleel moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu bokk na ci. Ndax dafa wax ca Nuuru Daari ni kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fi xaal saari kitaabu ba fa mu yem. Nga xam ni wax nañ suñu borom wax na ci ay ngëneel yu bari yoo xam ne suñu borom jagleel na ko ci Kazu Rajab. Loolu nag yaakaar naa bokk Sëriñ Fallu bokk na ci ñi ko Yàlla jagleel ngëneel yooyu. Loolu it nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa, ni ko Sëriñ Tuubaa yare ak ni mu jàngee xam-xam, loolu it daa wëlbatiku di ko defaat ci ay nit. Loolu leeral nga ko, daa wëlbatiku di ko defaat ci ay nit yoo xam ne ñu ràññiku lañ. Tudd nga ci Sëriñ Mbàkke Buso muy ku ñu xam, tudd nga ci Sëriñ Naar Jenn bu ma jumut, moom Sëriñ Baara Jenn mu Cheikh Issa ci ñu xam, ci Sëriñ Cheikh Ndiaye Guédé, waajur yaakaar naa Sëriñ Alhaaji Ndiaye Cheikh Ndindi mi, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooñu ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne ba léegi yar boobu Sëñ Fallu defoon ci ñoom ñi ngi wéy di ko def ci ñeneen. Sëñ Fallu daal andi nga tamit ci ay woyam, loolu nga wax daanaka woyam li ci ëpp da koo delloo rek ci sëriñam ba maabadi cheikh te asidduqu fi maabadi cheikh abat. Leeral nga bu baax it wa maawu salabul ixtiyaar yi, maanaam sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaatu nasam doo xaw fa taraar googu Sëñ Tuubaa waxoon lépp Sëñ Fallu da koo jafe. Kon boo xoolee dunduk Sëñ Mamadul Fadil da ngay fekk mu nekk muridan saadixan, waaw, nekk koo xam ne ku mat la ci ay jikkoom, ci ay meloom, ci léppam. Sëñ Fallu daal boo dee xool jëmmi makaarimal axlaax moo toog di Sëñ Mamadul Fadil. Kon loolu ñu doon seenu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe njort, waaye nag li ñu war a def mooy jéem jikko yooyu nga xam ne amoon na ko, donte ñun mënuñu ko am, ñu jéem a roy ci moom, donte benn jikko la, ndax buñ ci jëlee benn mën naa am suñ borom def yeneen yi ñëw. Kon Sëñ Fallu ni nga waxee léegi, bëgg googu mu bëggoon Sëñ Tuubaa, Yàlla nañu ci Yàlla defal tas ñu ci barke boobu ba ñu nit ñu am bëgg googu mu bëggoon Sëñ Tuubaa ñu am ci dara. Kon xanaa dañ lay jox rek nga daal di sa kàddu yu mujj, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Baax na, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Gannaaw bu ñu santaatee Yàlla, sant gu wér a wér guñ tibbee ci sunu xol, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu war a bépp jullit, noo ngi rafetlu waxtaan wi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ko ci suñu amalu saalihaat, maanaam suñu jëf yu rafet yi Yàlla di nangu. Jataay bi Yàlla na bokk ci jëf yooyee. Yàlla bu ñu Yàlla xañ yoolub jataay bii ñu jógoon di waxtaan ci jëmm ju tedd jooju mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Bala ñoo daaneel nag, dañuy wax genn julli rek goo xam ne des na ko faral di julli ci guddi Kazu Rajab gii. Julli googu ñaari rakkaa lañ koy julli. Rakkaa bu ne nga jàng ci benn yoon Fatiha ak Lixlaas 20 yoon. Lixlaas buñ ko moo waxee mooy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga jàng ko 20 yoon, ñaari rakkaa rek lay doon. Boo sëlmalee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci formule boo man, maanaam allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammadin, yaa xam gu gudd nga man, yaa xam gu gàtt nga man, nga fexe ba def ci lu mat 10 yoon, 10 yoon salaatu ala nabi. Boo paree nga ñaan ñaan gii mooy allahumma inni as'aluka bi mushahadati asraaril muhibbin wa bil xalwati allati xassasta biha sayyidil mursalin xiina asrayta bihi laylata saabii wal ishrin an tarxama xalbiya alxazina wa tujiba daawatiya yaa akramal akramin. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom lañ ciy ñaan. Su fekkente ne arab bi jafe na la, soo jàngee fatiha ji ba noppi, maanaam boo defee salaatu ala nabi 10 yoon ba noppi, da ngay tàllal say loxo rek nga ñaan Yàlla ne ko: suñ borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb Mbóot yu rëy yooyee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ko keroog ba nga ko rañaanee mu jóge fii jëm si fa yow, ak la nga ko fa jagle lépp ci wàllu julli ga ak teraanga ya nga ko fa defal yëpp, maa ngi lay ñaan ci loolu, ci barke boobee nga yërëmal ma sama xol bii nga xam ne dafa dëkkee njàqare, te nangu samay ñaan, yow mi nga xam ne yow rek yaa tedd. Loolu mooy ñaan goo xam ne nii ñaan gu gàtt la. Boo ko mënut it, boo defee salaatu ala nabi gi ba noppi, nga ñaan say soxla, ñaan say aajo, suñ borom subhaanahu wa taala dina la ko fajal ci barkeb laylatul Kazu Rajabin, ak ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil, ak ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo jagoo woon guddi gii di laylatul Kazu Rajab. Kon loolu rek lañ doon wax ci kàddu yi, di wax ne ñu ngi soññ suñu mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di soññaat encore une fois, di leen wax ne yaakaar nañ Serigne Touba tey ak ëllëg, yaakaar nañ Serigne Touba tey ak ëllëg, yaakaar nañ Serigne Touba tey ak ëllëg. Jaam bi nag wala taalibe bi bu yaakaaree Serigne Touba, dafa bokk ci li mu war a def mooy jéem a sagal Serigne Touba. Sagal Serigne Touba mooy fépp foo dem ci àdduna bi, boo waxee ba eggal mbaa nga jëf ba eggal, ñëpp mën a nangu ne yow mi taalibe Serigne Touba nga. Loolu rek dafa doy sëkk. Fépp foo dem ci àdduna bi, boo waxee ba àggal mbaa nga jëf ba eggal, kuñ ne kii taalibe Serigne Touba la, du ne ah xamoon naa ko rek lan cee teg, kii de moom mënta nekk lu dul am murit. Kon nan góorgóorlu ci loolu, luñ mën a def ci àdduna nan ci boole jéem a sagal Serigne Touba ci di def lu baax, di wax lu baax, di ko jëf, di ko yéene, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam subhaanahu wa taala bu ñu dajeek Serigne Touba du ñu rus. Kon loolu moo nekkoon suñu ay kàddu yu mujj, di wax ne ñu ngi gërëm ñi organisé woon jataay bi, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala liñ bëgg ci liggéey bi ñoo ko xam, Yàlla na leen ko suñ borom defal ba defal leen ci lu kawe seen njort. Liñ bëgg ci liggéey bi, liñ bëgg ci liggéeyal Serigne Touba, liñ bëgg ci tasaare lislaam, ñoom waa rajo bii wala waa télé bii ñoo ko xam, Yàlla na leen ko suñ borom defal. Loolu moo nekkoon suñu kàddu yu mujj. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillah. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Mahamadul Fadil ci kàddu yu rafet yooyu nga daanele, nga xam ni wax nga ni ab murit daa war fu mu nekk rek bu waxee ñu mu doon luy sagal Serigne Touba. Ah, loolu man bala maa daaneel ma joxe ci benn misaal. Nee nañ Serigne Bachirou Mbacke dafa wax ni dafa sëñ Bachirou Mbacke Xelkom dafa nekkoon Mauritanie, nee na am ku ni Sénégal de dafa bëri ay tarixa, daan ne tarixa murit ak daal di yem foofu. Nee na mu ni ko, nee na sëñ Bachirou ni ko ah doo jàll, man mii de murit la. Nee na benn naar ne ko kon yow Bachirou yow mi murit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man murit damaa jàppoon luñ sos la rek, loo xam ni lu mbir moo xam ne taxawaaloo ko tax a jóg rek, loolu laa jàppoon moom. Mu ne ko du umpale woon yi Seexul Xadim day ci li mu nekk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lam nekk nag mooy la nga xam ne moom la woote, ku ci nekkul ku ne jàppal ni ca boppam la ne, waaye newul ci moom. Kon daan dama loolu nag li mu ci jublu woon mooy wane ne murit ka nga xam ne moo nekk ci bërëb di def naka sul noonu di tuddoo murit, moo tax ñuy askanale murit fu mu dëkkut. Waaye lay murit dëgg-dëgg moom mooy kenn ku ne loolu ak Sëñ Muntaxaa di waxee ni nañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu jëmm yi, mais murit daa war a defar. Sëñ Blaat waxoon ni ab murit ma acam murit boo xam ni danaan day wane ni ab murit la, maanaam murit warul toog ba naan man murit laa di ko wax, daa war bu jëfee, bu waxee, bu doxee léppam nga gis si makaarimal axlaax goo xam ne da lay wan ne la kii ni nga ko waxee léegi Sëñ Fallu, kii Sëñ Tuubaa képp la mën a yaakaar, ab murit képp la war a mën a doon. Kon ñi ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne defal nga ñu ko ci màggalu Kazu Rajab gi, di gërëm mboolem ñi nga xam ne tamit ñi ngi teewlu waxtaan yi boobaak léegi. Lépp loo xam ni jum na ci, ñi ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala, lu ci dëng it ci suñu doyadi la. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat bu baax Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Muxtaar ak Serigne Abo Mbacke. Ñi ngi jégalu bu baax ci ñàkk gee tudd Serigne Abo mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Mahamadul Fadil. Suñu borom li nga xam naa li nga xam naalal na ko Serigne Fallou yëpp, suñu borom may ko ci lu kawe njortam te mu ànd ko mboolem ay rakkam. Ñu ngi jégalu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.